Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi téléspectateurs yi, ñoo ngi dikkaat ak yéen ci seen émission tontu bataaxal, nar koo ànd ak fadilatu Cheikh al Oustaz Abdou Saïd Gueye, mu jëm ci wàllu laaj ak tontu ngir leeral fàttali konte ci sunu diine, ngir waxi Borom bi tabaraka wa taala ji wax ni: fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Dañuy jox kàddu gi sëñ al Oustaz mu nuyoo, incha Allah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaaj Birane, ñu ngi lay nuyu, di nuyu say téléspectateurs yëpp, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu defal jàmm.
Jërëjëf al fadilatu Oustaz. Xam naa ni du ñu def rek lu dul dugg ci laaj yi fi mbokk yi yónnee ci wàllu bataaxal yeeg ci message yi. Al Oustaz, mbokk mi dafay laaj ni jamono ji ñu toll, nga xam ne dañoo jub ci waxtu tabaski, muy indi question bu ama am solo bu jëm ci ni: al Oustaz, tabaski naka lañ ko war a defaree ak fitna yi nga xam ni si moom la ci njaboot gi di teg nit ñi, wala moom la ci soxna yi wala góor ñi, wala daal fitna yi ci nit ñi di tegante, ndax tabaski noonu lañ ko war a doxaleen déet?
Jërëjëf Xaaj Birane. Tabaski, képp ku ci sonal sa njaboot rek, sonal ci sa borom kër, dafa fekk dangaa ñàkk xam shariatul islamiya. Tabaski du farata, sunna la. Sunna la ci doomi aadama boo xamee ne tabaski fekk na ko fi, mu majeur, am lu mu tabaskee. Ku amul lu mu tabaskee, tabaski daf lay daal di wàcc. Boo amee nag loo tabaskee, du yoon nga desal ko ginnaaw, ndax boo ko desalee ginnaaw, dangaa desal ginnaaw sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dem jëndi ji mbubu 100 000, jënd dàll 100 000, te yow nga majeur, dangaa ñàkk xam li la war. Ndax 50 000 yi boo ko génne woon am xar, parce que jigéen ñi war a tabaskee noonu la góor war a tabaskee.
Wallaahi.
Doom ji ci kër gi te majeur it te am ko, noonu la war a tabaskee. Waaye yow daal mën ngaa jënd mbubu 100 000, mën ngaa sonal sa borom kër ci mbubu 100 000, ci xaru 200 000, te bu ëllëgee ngeen yalwaani. Loolu moom ñàkk dégg sunna la. Kon daal tabaski ci gàttal, sunna la, sunna bu dëgër la ci ku ko am te mën ko. Ku ko amul, mënoo ko, tabaski daf lay daal di wàcc. Te gis nga nag, kii tabaski wàcce moom moo gën a assuré tabaski kii tabaski, ndax ki tabaski day yaakaar suñ Borom nangul ko. Waaye kii ko amut ba mu wàcc ko, kooku daal dugg nag ci tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ci dugg ci tabaski amul sikk ne sa tabaski daal dinay nangu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf al Oustaz. Xam naa ni beneen fàttali bu ndaw rek ci mbokk yi, xam naa ci wàllu tabaski googu, ci ni léeg-léeg ñu topp événement yooyu sax ak fitna jooju ba 10 fan yi nga xam ne ñoo nekk ci terutel weeru tabaski ba ñuy àgg ca bis ba, xëy na am na lu ci Borom bi digle wala lu ci yonent bi indi ci addis digle ko, boo ñu ci mënee fàttali ci wàllu zikkar ak yu mel noonu.
10 fani tabaski, suñ Borom da cee waat wal fajri wala yaalin asrin. Mooy 10 fan yi gën te tegaloo ci atub jullit yi. 10 fan yi gën ci at mi te tegaloo mooy 10 fan yi tabaski. Bu ne weer wi feeñ na tey, foofu ak ñuy tabaskee, 10 fan yi mooy 10 fan yi gën. 10 fanu yu ñuy jaamu Yàlla la, ndax am na ci bis bu ci nekk mu yow mu Arafa, di bis boo xamee ne mooy bisu juróom-ñeenteel bi, bis bu am solo ci lislaam, nga xam ne ku dekkul Màkk di aj, woor ko sunna la. Ala kulli xaalin, 10 fan la yoo xamee ne jaamu Yàlla bi war na di ci dellu ci Yàlla, di ci zikkar, di ci julli ci yonente bi, di ci def lu baax ci kéemtulaay kàttanam su ko mënee. Ndax bu ne la 10 fan yi tegaloo te gën ci at mi 10 fan yi la, war ngaa xam ne kon 10 fanu jaamu Yàlla la. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiika ya ustaas.
Xam naa oustaz, dañuy jàll ci beneen laaj bi ci topp, nga xam ni soriwul li ñu doon wax fii ci nga xam ni kii doye dal yenn yi. Kii dafa nekk bitim réew, yor njaboot Sénégal. Su tabaski jotee rek moom mu ne tabaskeem Sénégal la ko jënd, def na ko foofu, waaye fii moom daanaka dara du fi mu nekk. Moom daal du def, du ko màggal fii, da koy doye dal fii daal, woyefal ko lool. Ndax loolu lu ci lislaam wax?
Loolu mooy tuutil sa diine ak nit ku wayadi. Nit ku wayadi mënta weesu ngay liggéey sa xaalis yor ko. Julli jot muy tabaski, te yonent bi nee na julli di ñaari feet lañu am, muy korite ak tabaski. Yow nga jël ñaari feet yooyu yonent bi wax, nga desal ko ginnaaw. Sa bopp nga desal ginnaaw. Nekk Italie wala nekk France wala nekk Allemagne du tere nit ki tabaski. Jéemal nga wuti ji xar ak foo ko mën a amee. Moo xam yow kese yaa fi ne, moo xam danga fay nekk ak njaboot gi. Demal nga wuti ji xar, foo ko mën a amee baax na, nga tabaski. Soo ko mënta am ci bisu tabaski bi, ci ëllëg sa tabaski la, te gannaaw ëllëg sa tabaski la. Soo ko mënul am, su boobaa mën ngaa yónnee Sénégal tabaski fa, bu fa njaboot gi nekkee. Bu njaboot gi nekkee Sénégal, am njaboot gi nekk fii, tabaski Sénégal, tabaski fii. Ndax sant suñu borom la subhanahu wa taala. Ba ci moodu yi nga xamee ne dañoo dëkk ñoom kese. Kii bu joxee 20 euros, kii joxe 20 euros, kii joxe 20 euros, ñu andi dem jëndi benn xaru tabaski. Ah, def ko feet, du nekk tabaski parce que am xar ay nit moodu ku nekk majeur duñ ko bokk. Mënoon nañoo jënd nag bokk, waaye comme xar la, mais ñu feetal, ñu jëmmal bis bi. Feetu ci bis bi. Ku nekk 20 euros yi ngay yokk ci dépense bi wàññiwu la dara. Waaye yow daal tabaski nga dem liggéeyi, xaw a doy dal feet bi daal, loolu moom lislaam gërëmu ko. Gërëmu ko, ndax bu yeneen feet yi amee nga sonn ci nag. Tey bu ñëwoon màggal wala gàmmu nga sonn ci, mu jaral la jël férié, jaral la kuti kuti daw daw, te bu tabaski amee nga doyalal ko ginnaaw. Dëgg-dëgg lislaam gërëmu la.
Wala sax ñu ne 31 décembre.
Waaw, wala 31 décembre. Lislaam daal, yonent bi dafa ne jullit yi ñaari feet lañ am, aydul fitri wa aydul adha. Kon loolu jarta desal ginnaaw. Moo di daal li ma leen di conseillé mooy boo leen dëkkee yéeni neen, ku nekk na teg 20 euros ngeen jënd ab xar, jëmmal bis bi. Ñii fi mën a tabaski fii, ñu tabaski fii. Ñu ko mënul mën nañoo yónnee famille bi Sénégal ñu tabaski leen, waaye dese ko ginnaaw daal moom dëgg-dëgg loolu musiba la, rawatina ñi fi yor njaboot. Dinaay faral di wax ne buñ leen bàyyi ñu jàngi ji, nañ leen téye ci kër yi, xamal leen ne bis bi feet la. Wallahu taala alam.
Baarakallahu. Ndax bis booba sax lislaam day bëgg taaram ba di digle sax, su ma juumul, ci yoon wi nga jaaroon dem di julli ji sax nga wut weneen yoon woo wàññi ko.
Taaram sax egg na ci yonent bi dafa ne même jigéen yi gis baax nañ génn ba jege jumaa ja.
Waaw, macha Allah.
Nañ génn ba jege jumaa ja, ñiy julli ba pare tasante ak ñoom, ñu saafu wante. Kon jigéen ñu màgget yi mu ne génn leen. Kon bis la boo xamee ne desul ginnaaw ci lislaam, ku ko desal ginnaaw rek yow yaa des ginnaaw. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiika oustaz. Xam naa dañu jàll ci beneen laaj bi rek, ndax mooy sunu mujjantalu laaj sax, ndax wàllu temps mi ñuy bëgg a xoj. Ndax kuy laablu soxnaam, maanaam góor gi soxna si dafa fayoon, nekk ci seen kër lu yàgg, def fa ab diir, xam naa daal ñaaw na njortu, mu ñëw mu ni da koy laablu. Laablu ci maanaam ni du ànd ak moom, day xool ba xam daal ndax soxna si dëngewu ko, jaarul feneen ba dara topp ko ca wala yu mel noonu. Ndax loola dagan na wala dana ci am bàkkaar wala du ci am bàkkaar?
Da ciy am bàkkaar parce que daganut ci lislaam. Comme ndaw si demoon na daal, boo wóoluwul bul jëli. Wala bu ñëwee it neel déedéet, jeex na, mu dem. Ndax nit boo ko wóoluwul, boo ko bëggee yor sa biir kër, donte que boo ko laabloo ba pare it da nga laabluwaat beneen yoon, ndax doo wóolu ba tey.
Waaw.
Nit daal da ngay wóolu ki nga nekkal, nga nekk ak moom. Soo ko wóoluwul ngeen tàqali ko. Ndax bu fekkee ne kóolute gi ñàkk na ci rek, mooy daanaka sëy ba jeex na. Comme daal ndaw si fay na, fay li ji nañ ko, mu ñëw. Bu ñëwee rek sa soxna la. Da ngay am bàkkaar parce que bu fekkee ndaw si dala sàkku nga bañ, da ngay am bàkkaar. Waaw, ndax dafa nekk ci ay droit am. Kon laablu daal la lislaam xamut. Lislaam daal lim xam mooy Ndaw si même bu fekkoon ne dafa fay dem ñëw andiwaale ab biir, sëy ba comme tasul, yow la ba tey rek. Lislaam moom yow rek la koy jiiñ. Comme yow la koy jiiñ, nangu ko benn yoon rek te continuer ci sëy.
Même bu ca dara amoon it, bu ndaw si nekkee ci buumu sëy ba léegi rek, islam moom la koy
moom la moom la koy wax, moom la koy wax. Bu demee bu waa ji nag bu taxawee ne doom ji mu ëmb juruma ko, wala doom ji mu jur nii juruma ko, ndaw si ne moo ko jur, lislaam ne kaay leen waat. Ku jigéen ki ne billaahi wallahi watallaahi moom moo ko jur. Bu ko defee ñetti yoon ne bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla na rëbb bi Yàlla nekk sama kaw. Ku góor ki wax lu mel noonu, lislaam nag daal di nag dagg sëy bi, ñoom ñaar mënatu ñëw sëy ci seen dund, sëy bi daal di jeex. Kon daal confiance mooy am ñu daal di nekk lablu. Lislaam xamu ko, lislaam li mu xam mooy nga téye sa soxna wala nga bàyyi sa soxna. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiika yaa ustaas, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal yiw yi yëpp ak leeral gi jëm ci doomu aadama yi, yal na ko Yàlla def ci sa misaanu xasanaat. Mbokk yi, xam naa tey loolu moo doon seen émission tontu bataaxal, ñu àndoon ko ak alfadilatu Cheikh al Oustaz Abdou Saïd Gueye. Sa kàddu yu mujj lay tàggatoo téléspectateurs yi.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax incha allahu taala seen question bu ñëw rek, bu soobee Yàlla di leen xool lan la ci lislaam wax, ñu leeral ko jaam yi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, Haj Birane.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mi ngi noonu. Kon yónnee leen seeni laaj ci al Oustaz Abdou Saïd Gueye, wala ngeen yónnee ñu ko, ñu jottali ko, mu tontu leen ci li leen ci seen diinal islam wax, ngir ñu mën koo jariñoo, ngir waxi borom bi mu ñu woon: fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.